Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Maîtresse d'un homme marié. Tey mu yemoo ko épisode 31 bi. Ñu door ko ak Dalanda, Mbène ak ki nga xam ni ñoo di Mame Binta. Ñoom nag si njàqare la ñu nekk ak tiitaange bu rëy, ndax Yolande ba tey ñibbiseegul. Loolu nag jaaxal leen ba tax ñu commencé di xalaat lu nekk. Waaye nag nees tur rek la ñu gis Yolande daal di ñibbisi sain et sauf. Mu mel ni nag ki ko kidnappé woon mujjeewu koo def dara. Waaye nag ak lu mu ci mënti doon rek, Yolande xale la te kidnapping bi rek perturbé na ko ba tax xamatul sax lan lay def. Waaye nag li xew lépp tax na Mbène ne rek moom jël décision ni xale yi moo leen di contrôler boppam. Li xew lépp nag, ki nga xam ni moo di Dalanda ak Tahirou, kenn du leen ca génnee, ndax seeni problème, seen histoire moo tax ba tey rek lii lépp daal di am. Ndax Yolande xamal na leen ni si papaam ak yaayam buñ doon xuloo ci la daan gise ak xale bu góor bi, mu koy dëfal ak di ko conseiller ci lan lay dox. Si noonu nag la ñu demee ba nekk ñoom ñaar. Ñu jàll ci beneen séquence. Biram nag bañ ji mu bañ Salif, saa bu xëyee rek lay gën a yokk. Waaye nag moo yey, ndax lépp lu mu njortu ci Salif rek, lu ko raw moom moo nekk ci moom, ndax moom mësu koo wóolu. Waaye nag tey jii lu bon rek la ko def, ndax li nga xam ni moo xew ci entreprise bi ba ñu koy jiiñ Biram, lépp moom la, donte nag kenn du ko ci tudd, ndax moom da defu ko directement, dafa am rek fu mu ko jaarale. Ñu jàll ci Tahirou. Tahirou nag li xew métti na ko, ndax jàpp na ni rek lépp li am moom moo ko waral, ndax ay comportement am ak choix am yi nga xam ni moom la def moom moo répercuté wu tey ci ay njabootam ba kenn rek mënul nekk ci jàmm. Waaye Jalika comme toujours rek moo ngi koy remonter le moral, di ko dëfal, di ko rek teggil tuuti poids bi nga xam ni yenu na ko. Jalika kon mel na ni mook Tahirou seen diggante mi ngi gën rek di dëgër. Ñu jàll ci Salif. Salif nag gannaaw njuuj njaaj yi mu def, jamono ji lépp mi ngi dox pour moom, ndax appartement ak waa nig yi sax jaay nañ ko. Waaye Biram moom gis nañu ni moom ci pétrin la nekk, maanaam ci ay jafe-jafe, ndax moom rek instant yi li xew lépp ci ndoddam lañu ko xëpp. Waaye nag xam na bu baax a baax ni Salif la, ba tax rek bugg koo bàyyi noonu. Ñu jàll ci beneen séquence. Rakki nag gis nañu ni jamono ji buggatul dégg dara wala mu xam dara ci ki nga xam ni moo di Amidou. Xam na ni Amidou leen rek moo ko yitteel, te mooy rek séparé ko ak jëkkëram. Seyit am na confirmation que ni photo yi moom moo ko envoyé woon. Mu mel ni kon Rakki ak ki nga xam ni moo di Moustapha, Amidou au lieu que mu séparé leen, leen a gën a boole, ndax instant yi Rakki mën nañu ni en sax la gën a am ci Amidou que ni mbëggeel. Ñu jàll ci beneen séquence. Biram nag moom xam na ni Mansoura moom moo fexe rek ba Salif daal di jot ci moom, ba tax nag mu daal di dàq Mansoura. Waaye Mansoura xamal na ko ni rek Salif da koo forcé ngir mu def li mu def. Waaye Biram mbetteel la am bu mag a mag, ndax fi nga xam ni fi la tegoon Mansoura, xamal ko léppam, nëbbu ko daraam, yaakaaroon na ni rek Mansoura du nekk koo xam ni moom moo koy wor. Kon li Mansoura def métti na ko, ba tax nag mootu koo xool sa wala mu koy dëglu. Si noonu nag Biram mi ngi ciy waxtaan ak Amsa, waxtaan ak moom, waaye Amsa xamal na ko itam ay sentiment wam, ba tax nag moom Biram ak Amsa commencé nañ rek dund seen relation. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di copain Yolande bi. Moom nag xale la boo xam ni lu ko neex lay def ci town bi, ndax nee na rek doomu ministre la, ba tax nag lépp lu ko neex rek lay def. Waaye nag loolu terewul tey police ñëw na jàpp ko, ndax dañ ko envoyé convocation te ñëwul, te mooy rek plainte bi nga xam ni ñoom Dalanda def nañ ko ko ndax li mu kidnappé woon seen doom. Waaye nag moom gis nañu ni bulow rek moom moo ko neex, nekk ci baar yi, ànd xale yu jigéen def naka su dul noonu. Waaye nag tey police ñëw na rek jàpp ko, mu mel ni kon dinañ ko xaw a yar tuuti. Ñu jàll ci Mère Diagne. Mère Diagne nag ay doomam ni ñu mel dara neexu ko ca jamono ji, ndax kenn rek nekku ci jàmm. Waaye nag Amsa dalal na xelam ci kaawu Biram, ndax xamal na ko ni moom moo yor Biram jamono ji ci ay loxoom, te nag dina ko toppatoo ba nekk nga xam ni Mère Diagne du amati benn njàqare. Mu mel ni nag li ñu naan ginnaaw ay jàmm, tey Mère Diagne moo mën a supporter Amsa ba Amsa bëgg a nekk goroom, mu ci kontaan sans rek opposé wu ci. Loolu nag la ñu naan lu mënti am rek, àdduna tànk jeexu rek lu ne mën na fee xew, ndax lii nekk na loo xam ni am na temps kenn xalaatu ko woon. Ñu jeexal ak Racky ak Moustapha. Ñoom nag nekkaat nañu ci jàmm di dund seen mbëggeel, ndax comme toujours rek li ñuy wax, l'amour est au-dessus de tout, maanaam mbëggeel nekk na loo xam ni moo gën a kawe lépp loo gis ci àdduna, te nag leneen lu ñëw, mbëggeel su songoo ak moom rek mbëggeel mun na koo daan. Ba tax nag kon nañu jiital mbëggeel rek ci diggante yi, su boobaa kenn du mënal kenn dara. Ndax diggante Racky ak Moustapha, donte nag ay noon ñëwoon nañu, waaye tey bi nga xamee ni seen mbëggeel dafa fort, tax na rek ba tey ji nekkaat nañu ci jàmm, mel comme ni ñu meloon wala nu ko raw. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mujjee ci gëtam. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te Bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.